Aouzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel te di baal wax ñëpp. Baal nañ leen, Yàlla Yàlla bool ñu jéggal, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Alquranul Karim Zikr wa Shifa. Tey ñu ñëw ak yéen ci firi gént, ñëw ci gént bu am solo boo xam ne ñu bare bare bari, kasiru minan naas, ñu bari ci nit ñi dañ koy gént. Muy gént gis jën. Laaj yi ci ñëw bari na lool lool, waaye bi dafa nekk bunt bu yaatu boo xam ne dañoo bëgg di ko jël pàcc par pàcc. Dana ñëw ci gént gis jën buy dund, gént gis jën buy dee, gént jën yu bari, gént jën bu mag benn jën la, gént nu tudd sax baleine, xeetu jën yooyu, xeetu jën yi am yëpp danañ ci ñëw benn benn. Mais tey damaa ñëw rek ci mbaal. Da ngaa gént di mbaal jën, di napp jën kese. Suñ paree danañ ñëw ci yeneen yi. Balaa ñu ci ñëw, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé. Ku am gént nga mën nga ko seet ci page bi, soo ko gisul nga envoyé message vocal ci numéro WhatsApp boobu, incha Allah. Encore jarul woote, envoyé message vocal rek nga bàyyi. Incha Allah dañu am temps boo xam ne ci la ñuy toog pour tontu képp ku fi sa vocal nekk. Incha Allah képp ku fi sa gént xaj danañ la tontu. Du ñëpp lañ mën a tontu nag, waaye danañ def suñu kéem kàttan. Bu fekkee appel yi du ma mën a jël yëpp di tontu ñëpp directement, loolu day xaw métti. Ñu ngi leen koy ñaan rek, ku am gént rek njëkk la dem ci page bi seet ko, soo ko gisul ko envoyé vocal WhatsApp bàyyi rek, incha Allah danañ la tontu lu mu yàgg-yàgg. Kon ma ñëw ci gént di mbaal jën. Da nga gént di mbaal, bi ngay mbaal benn jën kese nga napp jàpp ko, benn jën. Kii mi ngi dellu ci célibataire bu góor wala bu jigéen. Li muy firi ci kii sëy lay firi, waaye jën bi na nga jàpp ne nekkul baleine, maanaam jën bu mag la rek, comme xeetu jën yu mag yi nga am, nga jàpp si benn jën bu mag ci célibataire bu góor ak wala bu jigéen. Sëy lay firi te Yàlla dina la jox borom kër gu am solo, ku am daraja, incha Allah. Bu dee góor, Yàlla dina la jox soxna su baax ku yiw, incha Rabbul izzati. Bu fekkee nag da nga gént napp ay jën yu bari, waaye du benn xeetu jën, façon jën la yu bari ñoo daje ci jën yi, du benn xeetu jën nga jàpp loolu. Li muy firi mooy Yàlla dina la jox liggéey bu baax, incha Allah. Baax na lool daal li ngay jàpp. Bu dee ko amul woon liggéey, Yàlla dana la jox métier, jox la place liggéeykaay bu baax a baax. Bu dee ko amoon liggéey ba pare, dana am xéewal ak yëkkati ko yokkute ca fa mu doon liggéeyee. Kooku moom baax na. Maanaam da nga gént napp ay jën yu bari, waaye mu nekk benn, mu nekk bokk ay façon jën, nekkul benn façon jën, ay façon jën yu bokkul la. Loolu nga jàpp ko bu baax. Da nga gént di napp, mais ngay napp ci géej gu sàmbaraax, maanaam géej gi dafay ngelaw wala oli di jóg bu baax a baax di dóor, kooku moom baaxul. Ak jën boo mën a jàpp, kooku moom li muy firi mooy dalilun alal ham wal gham, baaxul, baaxul. Bu fekkee ne da ngay napp ci géej goo xam ne sàmbaraaxul, géej gi dafa dal, moo nekk contraire lee xayrun wa rizq, maanaam kon kay ne naal dafa sàmbaraax, yëngu lool, baaxul, jafe-jafe, xat-xat. Bu dee nag amul, géej gi dal na ne nem, bariwul benn buri, kooku moom xéewal la ak wërsëg yaatu yaatu, moo nekk contraire bu njëkk bi, kooku moom baax na. Da nga gént di napp, waaye nga napp jën yu ngand yooyu, comme li ma la wax sànq, baleen wala xeetu jën yu am doole yooyu, kooku moom baaxul. Mashakil fil amal maa zumala, li muy firi daal mooy da nga am ay jafe-jafe wala ay problème ci sa place liggéeyukaay, yaag say liggéey mbokk liggéeyukaay wala boog sa ay xarit. Bu fekkee commerce ngay def, commerce bu dee da nga am ñoo ko seqal wala business boo xam ne da nga ko am ñoo ko seqal, réeroo mën naa am seen diggante, ay jafe-jafe yu mag dina ci ñëw, kooku moom baaxul. Bu fekkee da nga jàpp ay jën yu bari yu mag, waxuma baleen ba tey, jën yu mag yi comme yi xam na bële ca ko néew naa, bu dee benn jën nga jàpp, dana firi sëy ci célibataire bu góor ak bu jigéen. Bu dee ku dul célibataire, xéewal. Ci da nga jàpp ay jën yu bari waaye yu mag, waaye benn façon jën la. Jën bi nekkul ay couleur, ay façon jën yu bokkul, nekkul ay couleur jën, benn façon jën la. Maanaam yow daal jàpp nga sëdd yu mag, nga jàpp mu nekk sëdd bi dara raxu ko. Li muy firi mooy xéewal ak njëriñ lu baree bari ci sa liggéey ak yokkute ko bu baax a baax a baax, kooku moom baax na lool. Gént nag di napp, da ngay napp jën, nga dugg ba ci biir kii nu mu tudd sax, ba ci biir géej gi, comme ni marin yi di def wala yu mel noonu, sumeeku Dem ci biir géej gi di napp ay jën baaxul, baaxul. Li muy firi léeg-léeg mooy jafe-jafe wala xat-xat wala yàqule ci wàllu alal wala yu mel noonu, kooku moom baaxul. Li ma doon wax napp bi muy dellu ci gaal wala nga taxaw su kaw géej gi napp wala yu mel noonu, yooyu sax danañ ci ñëw buntu par buntu. Nañ bañ mu jaxasoo parce que li aju ci gént jën dafa bari, parce que gént mbaal jën yi nii, xeetu jën yi à part dafa am luñ koy firi, ni ngay mbaalee dafa am lu muy firi, jën bi nga jàpp taayu jën bi dafa am lu muy firi, léeg-léeg couleur jën bi dafay jouer, bi ngay napp géej gi noo ko fekkee dafa jouer ci gént gi. Yow mi napp kan la, góor nga ko am soxna, célibataire nga, jigéen bu nekk ci sëy nga, jigéen bu doon sëy ba tas la, jigéen gu sa borom kër si kii la. Moo tax dafa yaatu lool. Dañ koy jël incha allah bañ ko yàkkam ci buntu par buntu comme ni ñu defoon jaan yi, incha allah danañ ko def li aju ci jën ak li ci aju. Kon nga jàpp ne tey ñu ngi doon firi gént di napp rek. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé. Ku am gént mën ko seet ci page bi incha allah. Soo ko gisul nga envoyé ñu message ci numéro WhatsApp bi, mais message vocal, waxuma écrit vocal te waxuma kenn itam woote. Mën nañ rek bàyyi vocal, incha allah dana leen tontu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.